Dafa am ab nit boo xam ne ñun waa Pastef, ñun ñëpp wóolu woon nañ ko. Ndekete moom ci plan ak programme am. Léegi bu ma jëlee tuuti recul laay gis ni pexe yi ndekete ñu ngi ko doon lal depuis longtemps. Loo ko mës a dénk, moo xam cadre yi la, moo xam diaspora bi la, ba secrétaire général, loo ko mës a dénk, ndekete moom mi ngi doon defar carnet d'adresse am pour tabax parti am ci biir parti bi. Ndekete ci loolu la ne woon. Waaye dafa am lu am solo, dafa am lu am solo loo xam ne dañu ne sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Bi ñu demee ba ñu jaar fi ñu jaar ñun ñëpp, ba teg ko fi mu fi ñu ko teg, mu yaakaaroon ni nag moom tey comme teg nañ ko fi ñu ko teg, yor na décret bu mun a nommer, yor na ay fonds politique. Moom jàppoon na ni bu demee ba am jafe-jafe ak Ousmane Sonko, li ëpp ci parti bi day fàq ànd ak moom. Loolu la gëmoon. Waaye tey defe naa bu xoolee li ko wër dina xam ne amul dara ci parti bi, te jëfam dafa yokk Pastef, dafa ful Pastef, parce que sénégalais yi dañu gëm ay valeurs, dañu gëm ay principes. Ba tax nag léegi yi ci des mooy lan? Ñaar la. Seen discours yëpp, seen élément de langage mooy nee nañu parti wi léegi dafa am messianisme. Dégg ngeen seen wax jooju, mooy nee nañu parti bi dañoo jël kenn bugg koo def ab yonent wala jox ko ab cër boo xam ne ndànk rek moo wax leen. Nee nañu léegi loolu moo am ci parti bi. Kon benn benn yi nga xam ne ñoo wër tey suñu waaja, nga xam ne kenn amu ci base électorale, dinaa ci ñëw léegi. Nee nañu léegi parti bi dafa am messianisme. Loolu xanaa tey la, ndax bañ koy joxoñ neewul messianisme am na de. Ba ñuy génn naan ko yaay diw, boo doonul diw mënoo nekk président, waxuloon messianisme de. Ba may toog naan man def naa 10 ans pour waa ji nekk président mënul am, moom mu ñëw ci 10 fan def ma président, waxul messianisme de. Kon xanaa tey la mën a taxaw ne messianisme. Waa mbokk yi, xam nga ànd ak nit, wóolu ko, fonk ko, déggal ko, loolu aayul. Waaye ci ban base la? Ñii fi nekk ñëpp ak ñi ne Sénégal yëpp, ñi ne bitim réew, ñi nga xam ne tey sopp nañ Ousmane Sonko, Yàlla xam ne ni bi ma ñëwee ba léegi dugg naa ci kër kilifa diine yu bari di jaale ji wala di jaare ji. Waaye man li ma dégg daf ma yéem. Kilifa yi ma dugg yëpp, li ma dégg ñu wax ko daf ma yéem. Loolu nag du messianisme, kóolute la. Parce que nag ku ànd ak Sénégal yi diglanteeg ñoom démb, ñëw tey li nga digganteeg ñoom nga def ko, ñu yëkkati la ba ci kaw. Waaye ku ànd ak Sénégalais yi, loo leen mës a wax démb, tey génn nga ci ba mu set wicc, kooku mënuñu laa jox cër boobu. Te li gën a neex ci mbir mi nag mooy waa ji da ngeen ko bëgg a def messi, teg leen ko fële, waaye man nag d'accord naa ngeen def ma messi. Looloy wax ji. Man d'accord naa ngeen def ma messi, waaye waa ji war leen ko def messi. Dama ne Ku ne woon Sénégalais yi dañuy supprimer wala dañuy encadrer.